Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te junne ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi, cette émission favorite, très chers téléspectateurs, bi ngeen taamu def ko seen biir xol. Ba tax na nii lay demee semaine bu nekk rek, ñu tàmbali à partir de lundi jusqu'au samedi. Tout le temps dina am benn équipe boo xamante ne exceptionnelle bu fas yéene ànd ak yéen, très chers téléspectateurs, ngir bunge leen li ñu naan rek benn émission boo xamante ne nous allons mêler l'utile à l'agréable. Léeg-léeg dinañ waxtaane ay thèmes yoo xamante ne macha Allah dina leen intéressé, waaye dinañ ci dugal xeetu mbeeraay bi nga xamante ne da ngeen ko bëgg, ndax dañu naan émission bi dañu bëgg képp koo xamante ne ak foo munti nekk boo koy seetaan nga ciy gis sa bopp. Looloo tax ñu duppee émission bi Seetu bi. Waaye Seetu bi nag, mbokku téléspectateurs yi, du ma ci wéet. Saa ñu koy def dama ci ànd ak sama ay nawle, tubaar fakàlla macha Allah. Ba tax na bu may tàmbali, tout le temps je suis à côté de Collé Laye, sama rakk xool moom itam nee naa leen moom laa duppee caatu groupe bi. Ba tax na lu mu def rek neex na ko. Fan yee mi ngi doon kalaame baay, léegi nee na génn na ci baay. Après ñu xoolaat tey lan mooy nekk ay délire am. Mes petites sœurs d'amour, c'est un plaisir de te retrouver. Kontaan naa gisaat la, mais namoon naa la tam.
Maa la raw, plaisir partagé.
Dégg loolu.
Mais lii lan la ci raffiné?
Aussi yow laa jàppale.
Pourquoi Raffiné? Macha Allah, tubarkalla. Dama lay nuyu d'abord, damay wax ne chaque jour jàkkaarloo ak yow mbette la, la diva, nee naa l'incontournable, l'infatigable, macha Allah, foo jaar bàyyi fa trace. D'abord dañuy am mbette di bokk ak yow plateau bi, du nuy Sénégal gépp, rawatina waa Cambérène. Nee naa du ma tàyyi ci ñoom, ndaxte nag ki jàpp sa loxo ba ngay gone, boo munee dara wala ngay jéem sax, foo toll da nga leen sant. Kon njabootu Ahlu Bayti Rasul gépp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Caaroñ, waa Pikine, waa Géejawaay, Kaolack, Tiwaawan, bàyyiwuma fenn, Touba. Nee naa la su ma limee damay juum, waaye comme ni nga ko waxee rek, nee naa la émission bi mooy émission bi xamante ne tubaarkàlla dañuy rëkkatal di yéegal niveau yi, def ñambax ba mu tere bee ñu ambiance, ay ndaanaan rek a fiy ñëw. Tubaarkàlla ñu daal di mbeeraay comme ni nga ko waxee, waaye duñu fàtte def ay thèmes yoo xam ne yow foo toll rek da nga ciy gis sa bopp, Mado Diaw.
Dëgg la, effectivement. Kon nag wax nañ leen ko, mbokk téléspectateurs yi, je pense que miin ngeen émission bi. Waaye nag ci kanam ki nga xamante ne moom moo di Jooda Mbaye di Mbaye, elle sera avec nous. Moo tax nee naa leen tout le temps moom damay bëgg muy tàmbalee nuyoo boobu, waaye munta ñàkk. En tout cas képp koo xamante ne yaa ngi toog ci sa biir kër di ñu seetaan, jàppal ni yaa ngi en direct ci Télévision Futurs Médias ci émission bi ñu naan Seetu bi. Yéen ñi nga xamante ne nag caabi da leen féete ginnaaw, mënuñu def émission bi te duñ leen fàtte ñaanal. Yal na leen Yàlla teggil tiis bi, yal na leen Yàlla may ngeen dellu ci li nga xamante ne moom moo di seen sago bopp ak seen ay coobare, ndax nattu dafa diis, waaye ala kulli al sunu borom kum ko teg rek war nga ko mën a dikk. Kon yal na leen Yàlla may xolu muñ. Naka noonu ba tey rek, je pense que am na ñoo xamante ne seen yaram day nege nege. Sama rakk ji, bëgg naa nga wax ak ñooñu tam ak docteur yi.
Surtout loolu, parce que fi mu toll nii, xam nga climat bi justatul.
Aussi.
Aussi climat bi fi mu toll nii da ngay jékki-jékki commencé na sedd baa ngi commencé dugg. Man fi mu toll nii, jeudi bi passé ñëw ma plateau ndax soj. Donc climat bi commencé na changé na, gars yi faraltal citron yeeg café yeeg yooyu noonu di ko utiliser bu baax a baax, parce que climat bi justatul. Ba pare fi mu toll nii dinaa dem Tilleen indil la ay xeetu cuuraay. Waaw, ndaxte yooyu mënta ñàkk ci plateau.
Loolu mënta ñàkk.
Ñu daal di ko mixé. Parce que cuuraay, bul fàtte Mado, dafa am ñu koy taalee.
Dëgg la.
Ñii dañuy taal muy saxaar, te bul fàtte asma yi, ñi am asma dafa bëri.
Baaxul.
Sinusite yi ñi ko am dafa bëri. Il faut yenn saay plateau bi ma boyal ànd indaale ko.
Waaw, loolu bëgg naa en direct.
Daal di taal cuuraay Ah waaw, ba tey.
Waaw, Teranga àddina bët la.
Loolu bëgg naa ko.
te yëf boo koy wane des koy wane.
Ma nga noonu.
Li nga def noonu neex na ma, bëggoon naa tey parce que boo indi woon sax ba tey man ma indi sama tucc tuccal.
Ah.
Ndax fan yi dama génnee benn. Yëg nga ne léegi damay jaay cuuraay.
Ah mais Mado.
Laaj ma bañ laa mujjee génne ni Sànni jamra.
Boo mujjee génne. Eh.
Xanaa du maa bëgg dem Màkka.
Loolu damay bàyyi ba sama waa ji ñëw ma laaj la ni ngay sànnee jamra tamit nag.
Donc comprendre ngeen ko, nee naa leen, chers téléspectateurs, nous allons mêler l'utile à l'agréable. Donc ñi nga xamante ne daal yéen ngeen di toog, jàppale ni tey émission bi dina ala daw me. Tey nag dama leen indil ñaari artistes yoo xamante ne ku rukk dina jox moroomam. Ki ca njëkk nag moom moo di Góora. Góora nag, boo leen ko déggee, amaana peut-être sax doo leen xam fi may waxee, waaye bu ma tegtalee tuuti rek naan leen fi mu ne nii ku dugg TikTok, moom moo poñe TikTok bi. Waaye Góora moomee moo ci ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di sunu bébé princesse bi nga xamante ne ñoom ñaar daal mooy le duo de l'année ci li nga xamante ne moom moo di 2024 bi jëm 2025. Ils seront dans cette émission, très chers téléspectateurs, ba tax na tey dinañ waxtaan ak ñoom. Waaye amaat naa nag sama beneen doom joo xamante ne tubaar fa kàlla dafa rukk. Moom nag surprise la. Jàpp leen ne nag dafa way ku jara way. Dafa way koo xamante ne dafa xew ci jamono, tubaar fa kàlla.
Ànd ak feeling patch.
Muy xale bu góor boo xamante ne maanaam ci lu mu dugg rek ñun dañ naan gongo. Fexe na ba màggee ci réew mi, maanaam ginnaaw bu mu juddoo ci réew mi. Fii la màggee.
Fii la màggee.
Def lan ci réew mi.
Fii la Tekkee. Fii la sampee. Fii la dalee baa, fii la déggee daali, fii la déggee daali Masaya sama waaj, waaye damaa divorcé ak moom.
Déedéet, divorce bi mënut a am. Kon bu ci kanamee régie, na ngeen ma préparer une photo de Pape Cheikh Diallo, parce que tey ki ñuy recevoir moom itam daf ko bàkk. Donc moom itam on lui souhaite bon vent, parce que ginnaaw bu mu defee tournée médiatique am bi nekkoon ci Sénégal, mi ngi def la tournée internationale. Démb gis nañ ko TV5. Sànq tamit ñi ngeen ko gisaat ci yeneen chaîne européenne. En tout cas, on lui souhaite tout le bonheur du monde, bon vent, borom Nomade Blue. Marque
Lunettes yi.
Lunettes yi nga xamante ne c'est créé par un Sénégalais et pour les Sénégalais. Ñu war a xeex nag mu nekk une marque mondiale. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di ko digal na ngeen dem jëndi seen ay lunettes, waaye nañu déglu bu baax son message qui est très important. Alors li ñuy def rek tout de suite, très chers téléspectateurs, Haj Malick, man nag dama waddal sama écouteur. Xam naa damay def soit benn son wala quand même dama bëgg ñu ñëw ci benn thème boo xamante ne tout de suite dinañ ko teg. Mais li ñuy def rek, ma tegal leen benn son. Bu ñu ñëwee nag dinañ waxtaane ci loo xamante ne dafa am solo, parce que on parle de la scolarisation des enfants, te def nañ benn investigation boo xamante ne xale yu bare jàngatuñu te dafa am lu ko causé.
Dëgg la.
Tout de suite bu ñu paree rek, après vidéo bi moom laa leen di tegal, ñu fas yéene waxtaane ak loolu. Mbokku téléspectateurs yi, na ca dal.
Sa température maintenant.
Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko. Alors finalement elle a su faire son choix. Mi nga xamante ne nag moom moo di Mia, ànd ak nag Bipa ak ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Gisoon ngeen mu nekk concept boo xamante ne une première histoire nga xamante ne dafa mitigé woon, xamul woon kan la waroon tànn ci choix bi, mais finalement def na choix.
Choix. Loolu mënta ñàkk ci àdduna. Fi mu toll nii xam naa dafa xool, étudier na, waxtaan ak njegenaayam. Xam nga loolu amatul léegi nag. Léegi xale yi bu leen di jël, dañuy cëpp ci saasi.
Dëgg la.
Mais moom dafa réfléchir, waxtaan ak njegenaayam, étudier ko, xam ne nag dëgg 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 waa lay dëgg, mu jël ko. Tubaarkàlla, loolu mënta ñàkk, da leen def seen choix.
Aussi loolu moom bëgg naa nit di ko def, ndax choix booy tànn tamit, yàlla nga tànn ki nga xamante ne moom moo gën ci yow. Mais en tout cas il faut prendre le temps de waxtaan bu baax ak ki nga xamante ne moom nga bëgganteel, et surtout ñi di sa ay parents, ngir ñu mën la jox ay conseils. Moom waxoon na ko, nee na waxtaan na ak yaayam, waxtaan na ak papam, waaye fi mu ne nii dafa jaxasoo woon, waaye finalement elle a fait son choix. Kon nag képp koo xamante ne daal choix boo munti def, yàlla na doon choix bi gën ci yow. Alors mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek à l'entame de notre émission, tey dafa am benn thème nag boo xamante ne dama bëggoon tuuti ñu waxtaane ko, sama rakku xol, ndax jamono ji dañu nekk ci période boo xamante ne tout tànk yu bare ñu ngi bàyyi jàng li nga xamante ne moom moo di école. Te bu ñu ne jigéen, jigéen dafa war a jàng. Jigéen dafa war a fexe bokk ci ëllëg ñiy defar réew mi. Te li koy def mooy dafa war a en ce moment dafa am ci réew mi mooy li ñu naan lu bokk ci jigéen, parce que ku ne jigéen xam ne jigéen dafa war a gis li nga xamante ne moom moo di mbaax. Donc ñu naan ko les règles wala sax les menstrues wala les menstruations, nga xamante ne chaque mois jigéen dafa am li nga xamante ne moom moo di ay menstruations. Bu dee olof ñu naan mbaax boo xamante dañu def benn jàngat boo xamante ne dañu seetlu ni que xale yi, surtout dans les régions, surtout dans les zones les plus reculées, am na benn investigation boo xamante ne sax def nañ ko ci dëkk boo xamante ne mi ngi nekkee ca Thiès. Foofu pratiquement 8 à 9 virgule pour cent des filles dañ leen di teel a génne ci école. Ndax lan ñu leen di génne ci école? Xale yi ndaw yi dañuy gis mbaax, bu ñu gisee mbaax rek pour ñoom waratuñu jàng, dañuy am complexe. Soit daf leen di dal foofu ñu leen di reetaan, wala leneen da ci am, ñu jékki saay arrêté seen jàng, ndax pour ñoom loolu dafa war a nekk frein ci sa avenir, te loolu warul am. Ba tax na am na benn association bu mag bu tudd Eve, ñoom ñi ngi ci def sensibilisation bu mag a mag. Ma ne woon nag loolu bëgg naa ko partager ak sénégalais yi ak askan wi, ñu bàyyi ci dégtal ki di Soxna Ndaak, moom moo demoon defal ñu reportage boobu. Mais tuuti ñu déglu parole yu am sens yi nga xamante ne directrice su école bii nga xamante ne ma nga nekk ca CM bi nekk Parcelle def na ko ngir sensibiliser la jeunesse sénégalaise, ngir ñu mën a gëm seen bopp, xam ni loolu warul yàq jàng ak évolution jigéen ci àddina. Ñu dem xooli loolu ñëwaat.
On ne doit pas avoir honte de voir ses règles. On ne doit pas avoir honte de le dire aux grandes personnes. On ne doit pas avoir honte de partager pour être aidé. Et commence à voir ses règles. Cela veut dire qu'on est prête également à être une femme. Nous, on a, en tant que musulmanes, on a des valeurs, on a des recommandations, on a des interdits. L'acte sexuel est banni en dehors des liens du mariage. Ça ne doit pas être. Moi, le fait de dire il faut se protéger, je suis contre. Ce qu'il faut, c'est l'abstinence, c'est se préserver, se conserver pour deux choses. Il y a la valeur religieuse d'abord, ensuite il y a la valeur culturelle. La valeur religieuse, cela veut dire qu'on interdit à la fille musulmane de s'adonner à mariage. Une fois mariée également, on ne doit pas s'adonner à l'acte sexuel avec quelqu'un d'autre qui n'est pas votre mari. Est-ce que je me fais comprendre? Donc, le fait de se protéger, le fait de respecter les valeurs Intrinsèque de notre société et de notre religion, c'est de commencer à avoir ses règles, d'attendre le mariage pour s'adonner à l'acte sexuel. Et pendant la période des règles, en tant que fille, on se doit d'être propre, on se doit d'être hygiénique. Vous voyez les serviettes, on les appelle les serviettes hygiéniques. Donc dans ce mot, il y a hygiène. Où la femme se doit d'être propre et hygiénique. Ne pas montrer à tout le monde qu'on a vu ses règles. C'est pas une honte d'avoir ses règles, mais c'est pas également quelque chose que l'on doit exposer au su et au vu de tout le monde. Maintenant, si c'est le cas, on se change toutes les 3 heures ou bien les 5 heures, l'abondance et le flux des règles, hein, on se doit d'être propre. Quand on utilise les toilettes, on doit rincer la protection, enlever le sang, le mettre dans son sachet, l'emballer avec du papier et le mettre dans les poubelles. C'est comme ça que ça doit être. À l'intérieur des toilettes, on ne doit pas jeter ça comme ça, non, pour gêner les gens qui vont venir. Donc, une utilisation féminine doit préserver l'autre personne qui viendra pour se changer elle aussi. Vous avez vos propres toilettes, repas nettoyés tous les jours. Vous avez des seaux d'eau, vous avez des pots, il y a de travaux. Donc c'est le moment de
Macha Allah, mu nekk nag un message qui est très important. Te vraiment ñuy encourager bu baax directrice bi nga xamante ne moom moo nekk ci école Ogo Diop bi nga xamante ne moo nekkee ci Parcelle. Moom mi ngi commencé di sensibiliser xale yi ci pour ñu bañ a am gàcce pour bu ñu gisee li nga xamante ne moom moo di seen mbaax.
D'abord ñuy nuyu Ndeye Ndak.
Ndeye Ndak
Ndeye Ndak waa baax, di ko ziar, muy nit ku baax, nit ku ñàkki ñaan. Mais tey fi nga dugg dafa am solo.
Dëgg la.
Ñu bëri tey jii damay wax d'abord lu doy waar la ci xale bu jigéen boo xamante ni yow da nga gis say règle rek, gis mbaax rek, jàpp ne da nga war a freiner sa vie. Man, pour man, boo gisee mbaax, loolu moo la war a gën a mën a yokk courage ci sa àdduna, mooy teg nga beneen pas ci sa, comme ni mu ko waxee, man gis mbaax mooy màgg naa. Màgg na ci lan? Ci xel, ci xalaat, waaye ci sama jëmm, ci sama yaram. Donc loolu jigéen bu nekk da cee war a bàyyi xel. Mu duggaat fu am solo, muy nu ñuy toppatoo suñu bopp. Xanaa xamoo ni Mado, bëri na fi ay jéeg yuy sëy yoo xamante ni xet yu ñu am, odeur yooyu noonu, ci ndaw la leen dalee.
Dëgg la.
Mooy ci sàgganee gis mbaax.
seen Propreté, seen hygiène.
Voilà. Voilà, hygiène boobu mu dugg moo dafa am solo. Moo jur yi ñii la, école yi, daara yi, ñay jàngale, Mado mi toog ci télé bi, Koole Laay bu toog télé bi, ñooñu amoo seen fay.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne ñooñu la ñuy déglu gannaaw seen i waajur. Donc loolu dafa am solo, mooy ngay toppatoo sa bopp, doon jigéen. Boo gisee mbaax du complexe.
Dëgg la.
Préparer seen bopp, waajur na ñuy gën a waxtaan comme ni ñu ko doon defee démb. Sel wax ak moom, ñii dañuy précoce.
Préparer ko.
Préparer ko.
Du complexe et puis warul nekk freinage par rapport ak ci sa vie ak sa njàng.
ci sa vie.
Surtout loolu, parce que dañu toll ci jamono joo xamante ne dañu ne il faut que les enfants wala xale yi ñuy dem jàngi, surtout xale yi jigéen yi, ndax dañu gis ni avant dañ doon wax li nga xamante ne moom moo di mariage précoce, dañ leen di teel a maye sëy ba tax seen jàng day arrêté.
Surtout jigéen.
Léegi nag ça fait des années, depuis 2017 am na benn reportage sax wala ay gëstu yoo xamante ne def nañ ko. Ils ont vu que lu mot ci 45,1 % des filles dañu absenté ci li nga xamante ne moom moo di école yi, ndax lan? Règle yi nga xamante ne dañ koy gis. Ñu gis ne un taux de 8,5 % ñoom dañu bàyyi complètement jàng ci li nga xamante nekk à un moment boo xamante ne dañ ci war a communiquer, fexe loolu dootul amati, sensibiliser xale yi, que jàngal leen ni que gis mbaax du wàññi ci yow dara, comme ni nga ko waxee, Lu bokk ci sa vie la.
bokk sa vie la, voilà.
War nga mun a di toppatoo sa bopp, di sàmm sa bopp, di aar sa bopp, di fonk sa bopp ba màgg ba tollu tey fi man mii ma jaar, Mado, fii ki nga xamante ne moom moo di
Collé.
Ak ñeneen. En tout cas, j'en profite aussi pour remercier association bi nga xamante ne sax man mii bokk naa ci, mooy association Eve, comme niñ koy waxee, ndax ñoom tamit ñi ngi def ay jéego yu mag, macha Allah, di dem di sensibiliser li nga xamante ne moom moo di nit yi ci li nga xamante ne moom moo di cas bi, parce que mi ngi yàq bu baax, comme j'ai dit, l'éducation des enfants, te du yoon.
Dafa bëri, dafa bi dafa am solo trop, ndax fi réew mi toll, li naan góor baax na, jigéen baax na, yàgg nañ ko wax, ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sa, rawatina jamono jii ñu toll. Nee naa leen barki Dembo Jaay gis neen Mado Jaw mu dem jëli prix indi. Lan moo ko may? Ci jàngam, ci xam-xamam, ci gëstoom, boole ci leneen. Foofu la réew mi toll. Ku ci mel ni Anta Babacar Ngom, defe naa ne référence la tey, maanaam ci réew mi tey dëggal na boppam, gëm na boppam, jàngi na, dëggal na boppam na. Donc jigéen ñi, damay wax ñu gën a farlu, surtout ñi nekk ci région yi. Nanu gën a farlu, waajur yi xam gën a taxaw ci loolu. Mado, nanu gën a taxaw ci loolu. Xam ne lu bokk ci jigéen du complexe. Am na nooy préparer jigéen, maanaam tey dina gis mbaax te du ko gêner. Mooy waxtaan ak moom, nan lay protéger woo, nan lay solo, nan lay def.
Naan ko ci yow la bokk.
Ci yow la bokk.
Waaw, donc mun nga sàmm sa bopp ba kenn du ko ni ëllëg kenn koo xamante ne dina yore réew mi.
Très
Parce que xam nañ ni Sénégal dëkku parité la. Te bu ñu xoolee, bu ñu naan leadership féminin, il y a beaucoup de femmes yoo xamante ne ñi ngi occuper ay places yu éminentes, yu importantes ci réew mi. Te lan moo leen ko may? Gëm seen bopp. Te loolu mbaax ak jigéen dafa ànd, donc c'est tout à fait normal. Donc on en profite pour féliciter cette association là. Maa ngi ci nuyu Mame Dorine Guèye moom itam, ndax mi ngi ci def liggéey bu exception. Association Eve, bu mu juumulee, ñi ngi wax ci li nga xamante ne moom moo di éducation, vie et espérance, te loolu dafa am solo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Bu ma juumulee sax, normalement mercredi war nañu dem ci yenn école yoo xamante ne on va refaire pareil. Dinañ waxtaan ci CEM Ogo Diop, dinañ fa dem defaat ay panel, discuter pour xamalaat xale yi, gën leen sensibiliser, te dinañ def incha Allah une tournée régionale.
Ba ma ñëw ànd ak yow dar la, parce que lii dafa am solo.
Dafa am solo.
Vraiment, vraiment, parce que li nga wax rek moo ci am solo. Surtout waajur yi nañuy insister ci loolu. Ñu bëri nag am nañ complexe ci biti parce que tàggatuñu leen ci biir kër gi. Am na nu lay tàggatee, daf lay yokku confiance. Nee naa la nit dina am nu mu mel sax, yow yaay bi wala sœur bi, nga yokk ko confiance ba du gis complexe am.
Macha Allah.
Comprendre nga? Donc loolu dafa am solo, moo tax association.
Association Eve, wax naa leen ko, ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah mercredi, ñu àndandoo ca CEM Ogo Diop, fas yéene def campagne de sensibilisation ci lu jëm ci wàllu mbaax, defal leen ay waxtaan yu am solo, ay panel. Waaye buñ ci jógee tamit, xam naa ay artistes ku mel ni Carlou D dina fa ñëw ñu bunge ñu. Kon Guèye Alec Bamar, yow itam ñi ngi lay ziar, di la wax sa wàccuwaay te di la jaajëfal bu baax yow itam. Alors li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, defe naa fa nekk ndaanaan kulli fadrin, te nee naa leen ndaaya moom buy ñëw dafa am noo xamante ne noonu lay ñëwee, day lingeer. Te waxoon naa leen ci ndorteelu émission bi, dañu am nag ndaanaan kulli fadrin, ay invité yu mat invité.
Ay ndaanaan, ay ndaanaan.
Kon nag damaa bëgg bu fekkee mbaaya pare na, moom ak sunu invité ñu ànd ñu bàkkal ko lu neex.
Ñu yëngal. Waaw waaw.
Madické, est-ce que foofu pare na? Ana micro yeeg yooyu, joxe nañ ko?
Mais dafa mel ni plateau ci suufa dàq fee.
Non, je
Te dama soj tey, dama bëggoon régler. wax doucement, mais man lii ma gis ci xeetu ambiance, lii ma gis ci xeetu fugg, sama soj bi fii la nar a wéree ma.
Barki Yonent bi. Dégg loolu. E ana waa kon, est-ce que duñ leen woowu ñu ñëw daa ñuy dëggal mbaaya?
Non, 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 dugg si leen. Non, dugg si leen, dugg si leen.
Ana góora?
Dugg si leen, waaw.
Aca.
Cëm.
Linguère.
Ey, waxal. Ey, waxal. Dafay jeex, waxal. Loo fi gis dafay jeex, waxal. Waaw waaw. Ey, waxal. Loo fi gis dafay jeex. Waxal. Mado. Ey.
Xoolal Collé, ma taasu ko. Mbaaya. E Mado, xoolal nga naan ko va. Wal wasal, wal wasal, wal. Va. Wal wasal, wal wasal, wal. Ey, va. E Mado, xoolal. Sigil nga seetaan. Seetaan. Xoolal, sigil nga seetaan, Collé. Ey, déglu nga kontaan. Mado, xoolal. Ey, nga naan moo baax waay. Mbaaya, yaa baax waay. Collé, yaa baax waay. Mado, xoolal. Xoolal, am nga fa néeg, am fa pantere, am fa salle de bain. Mado, xoolal, baax. Xam nga kër la, am nga fa néeg, am fa pantere, am fa salle de bain. Waxati. E Mado, xoolal, Gora Mbaye lii la defati. E Mado, xoolal. Waaw, waaw. Collé. Jigéen rafet, osé bari jas, am feeling rafet, osé bari jas. Collé, jigéen rafet, osé bari jas. Jigéen rafet, osé bari jas. Waaye Mbaaya. Mbaaya. Mbaaya, xoolal. Doo ñoom sax, te du nu yow. Yaa mel, taxut a dem ma jàkka, taxul di toog di waat. Mbaaya, sooy def de te wa ba, lu xam ni yaa. Doo ca, doo ca, doo ca, doo gis, na fekk doo yow. Waaye mana, mana, mana doo gis, na fekk yawa. Mbaaya, su ma ko waxee, yawa. E su ma ko waxul. Waaye Mado, na la waxal yi ñaar. Soo ko déggatee ku ko wax, maa la ko waxal. Yaa am jom te mën a fay bor, yaa ne xalewal. E Mado, xoolal, doom ju yaayam gërëm ca biir kër ga, kenn du ko yërëm. Danga làkk ngërëm. Sa andi daaw yi ak sa andi ren yi, ñëpp la gërëm. Moo tax kenn du la yërëm. Mado, kenn du la laajte, ñëpp ko xam ci mbaax. E Mado, kenn du ko laajte, ñëpp ko xam ci mbaax. Ey, Gora Mbaye, nii nga defati ren nag, tey dëkk bi yëngu. Xamoon naa ni su ma seet see Mado, tey dëkk bi yëngu. Ren nag, tey dëkk bi yëngu. Ey, wooy, wooy. E, yow Gora Mbaye, yaa ngi ambiance. E wooy, Mado, wooy, wooy. Mama, yow Gora Mbaye, yaa ngi ambiance. E wooy. Yow Gora Mbaye. E xool, aya. Mado, mais Fanta Mbaye, jaay ma mbuur ak tooga def ci ketchup. Too, too, too.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, mbokku téléspectateurs yi.
Mado ak Gora Mbaye ak
Ah, Gora Mbaye wàccee nga fi nag.
Saa yu ma nee du ma dem rek dem. Saa yu ma nee du ma dem rek.
Waaye yàgg naa dégg ni fecc xale koy def nag, waaye
Waa ndeysaan.
Collé Laye bi fi tàmbalee ba noonu bàyyi benn yoon.
Nu ma neex laay def. Nee naa la Oumou Sow, Ndeye Gueye, Mame Bassine.
Ëpp
may seen relève.
Macha Allah, macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko, ne woon naa leen ki ma leen invité tey moom moo di Gora. Et Gora Mbaye, gis ngeen ko. Donc nag je pense que il fait un tollé ci li nga xamante ne moom moo di TikTok bi. Képp koo xamante ne da nga am sa lu baax, dañ koy fësal. Dañuy fësal mbaax ndax dafa am ñenn ñoo xamante ne ils ont besoin d'un coup de pouce. Te bi Youssou Madjiguène di sos telem bi, loolu la wax, koo leen mën a jàppale ngeen yaatal, yaatal leen. Ba tax na nag tey ñiñ leen indil ñoom ñoo di Gora nag ak sama princesse bi nga xamante ne moo nekk sama wet. Acca Gora, bismillah.
Maman ngi
nii.
Wasalaamaaleykum Mado. Tey defe naa sax jarul woon may nuyoo. Man tey daal damaa war a ambiance. Borom man rek ci xale. Damay sëy ba dee. Muy neex di nakari.
Damay
moom nag dina leen ko may léegi ci kanam.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ni mama, macha Allah. Jamono ji nag li ñuy wax rek mbirum Yàlla la. Ngir ngéwal daal lañu toog añ ba pare rek muy foo maak moom.
Déedéet kay.
Nekkee États-Unis, àdduna ñëpp ko mujj bëgg.
Macha Allah.
Ku ne naan mama, mama, yàlla na la Yàlla sàmm sama doom. Waaye ma doon nuyu naa la. Nuyu Collé, man bi ma ñëwee léegi sax nee naa waaw, mais defe naa ni fii dinañ fi jaar, waaye man bëggeewuma ko woon sax nii.
Dëgg la.
Man damay bëgg, man sama émission léegi sax dama ko yóbbu ba 4 heures du temps.
Barke
Parce que li may yor xajul ci ay 30 minutes.
Non, non, yow xam nga lu ñuy def, damay sànni benn samedi.
Waaw, man Waaw, Walaay dëgg la.
ñu def orchestre. yow nga taxawee boor bee. Indi ñëpp ñi nga war a àndal.
Walaay dëgg la.
Ñu rukk ba muy moom.
Walaay, waaye nag Mado, kontaan mooy damaa yàgg bëgg yow seet si la. Waaw, loolu yàgg na, ndax li may wax rek, nit moom booy dem da ngay dem foo xamante ni buñ ko nawee nawaale la. Waaye dem foo xamante ni boo fa demee ñu ni waa lu muy def fii, yow ñëpp bëgg ñëw ci yow te ñëpp la soxla, ku am ci yow 10 minutes sax na doy.
Dëgg la.
Waaw, ndax foofu nga toll, réew mi moo toll foofu ci Mado.
Dëgg la.
Samba. Ey, ki may bëgg a woy mooy ko xam ci mbaax. Mado xoolal. Ey, li tax a tax ba tax a tax seetu bi taxata taxata li taxata taxa tax. Ey, bu doon sax wala sax, waaye man doo xoolal. Ey, ma war a di tëtëtëtëtëti seetu Sénégal TFM, seetu Sénégal TFM, e Mado, seetu Sénégal. Waaye xoolal, daan nga leen mbaaya, daan leen Kole, laalee Kole, laal nga Mado, laal mbaaya Youssou Ndour. Kooku ndey Mari Seen ay maamam, maam Mari Seen, ndey soxna Mbuuba yaayam. Youssou mbokkum ndeyu Njaga, mbokkum ndeyu Buuba, mbokkum ndeyu Abi Ndour ak Buuba Ndour ak Buuba Ndour, ñoo moom ko si moom moo dim seen yaay. Ey, am nga dal te bajantuwoo, yow su la neexoon nga tëb di dal te na moo dara. Ey, Ngoné Ndour, jigéen ju mën góor. Ndour yi tey ma bàkk leen, ku am mag du mel ni Youssou Ndour, xoolal faaw nga koy sagoo. Waaye Ngoné, artiste yi ci réew mi muy seen directrice, xam nga lu tax ñu dégg ko SODAV? Ey, muy doxal ba mu neex te jubal di ko teg ci yoon. Ey, ma taasu ko góor a woyal ko sax Ngoné, ma taasu ko tey ma bakk ko. Ngoné, su ma la woyee woy soxna Buub mooy seen yaay, Youssou maa jigéen mooy seen mag. Ey, su ma ko woyee woy ku baax. Ey Ngoné, tey ma bàkk la. Ey, xoolal, Gora Mbaye wax nu mooy kan. Youssou Ndour. Maman qui fait beaucoup de bruit en ce moment, exactement. À tout moment, à tout moment, Youssou da koy yëngal. E xoolal, ma taasu ko. E Mado, Youssou Ndour mooy suñu CFA ci biir poos. Youssou mooy CFA ci biir poos. E Youssou yaay CFA ci biir poos. CFA ci biir poos. Mado, CFA ci biir poos. So jaayu yaa ngay jënd, so lekkul yaa ngay naan, foo tollu daa ngay noos, mooy CFA ci biir poos. Youssou ba ñu ko amee ba tey dañuy noos, dañuy noos, ban ko amee ba tey, e ban ko amee ba tey. Ey mataasu ko mama jugal ñu foo mu nooy. Mama, soo amee jëkkër te bëggu ko, soo fa demee na nga sëy. Mama, na nooy. Xoolal sa jëkkër ji la Yàlla booleel, dee ko surveiller ndax dafa jantal te gone yi danoo gaaw waaru. E na nooy mama, xoolal bandi nga ñeme la mu nga naan te daa mën a yëngal. Mama, bandi la woyu la ñeme na te daa mën. Mama, xoolal awo yi ci réew mi lay bëgg a woy. Waaw, parce que yaay borom Ndakaaru, parce que yaay borom Ndakaaru. Gora Mbaye, lu la neex ci ñaareel. Waaw waaw, daa baax ci góor. Si ñaareel daa baax ci góor. Ñaareel loo bëgg a doon, ragal du ko doon, risque la mooy ñaareel dafa jonge, dafa engagé.
Macha Allah, macha Allah, nee naa leen émission bi dafa ala daw mais dañu amaat ñeneen ñoo xamante ne dañu war a ñëw léegi. Li ñuy def, yow damay sàcc tuuti parce que moom tamit dama bëgg am benn communication bu ma am léegi ci moom, mais tout ngir ngeen mën a xam événement yi nga xamante ne moom moo nar a am ci mois de décembre bi. Comme ni ma leen di ko waxee, le mois de décembre, c'est un mois de fête et ñun tout le temps on a des événements yoo xamante ne dañ koy bokk ak yéen. Ñu dem xool spot yi, ñëwaat.
Linguère maay la ti Jóob degen baay.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place bangok gisal ni mu yànjee noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw do mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay déco. Soo déggee Diva Saliou, sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco, ay tableau mural am benn la fi. Tableau mural.
Yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle. Ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool, ba mel ni intérieur château, ca Diva Saliou Déco. Yi ay ensemble table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meubles pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ca cité Alioune Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, yeah. Ombre Diana thing, yeah.
Dogo lii dafa ànd ak ambiance. Nene Taal dafa ànd ak ambiance. Xoolal xale bu ko la koy defee rekit rekit rek lu ko waral lay lay la laa borom si wi den raw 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 rek daa saay ay wuy.
À la demande générale du public, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé, kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis. Mais grand boy Nder ci biir forme te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar samedi bu nekk, un seul rendez-vous ca Cosaan. Grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82. Cey Nder, ndaw lu neex. Le rendez-vous est pris pour Alioune Mbaye Nder après ses 30 ans de carrière. Alioune Mbaye Nder ni on va clôturer cette année en beauté pour le 24 décembre. Spécial réveillon ak Nder Boy et le Setsima Group. Fan la ñu jëm? Ca Axil Hotel, avenue Faidherbe. Cey bi réveillon ak Alioune Mbaye Nder. Nder Boy, tey nga yëngalati réew mi. Mais attention, ce sera à partir de 20h30. Gaaw leen gaaw réservé au 33 920 25 20 wala ci 33 920 25 26 wala ba tey ci 76 389 89, 77 968 71 73.
Salam Sénégal, salam Ndakaaru Ndiaye, lu xew? La fête du réveillon de Noël fii ci Axel Hotel. Alioune Mbaye Nder agsi na ba pare.
Cey Nder, bu dugg see nga kontaan, bu woyee nga kontaan, bu feccee nga bég. Rendez-vous le 24 décembre à partir de 20h30. Waaye mani bu leen fàtte sañse yi, ndax Nder da koy yëngal. Gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur clickbillet.com. Maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi, mën nga koo jënd ci sa téléphone. Da ngay def www.clickbillet.com nga jënd sa ticket. Mën nga am sa ay ticket physique ca Cosaan wala Saraba Soumbédioune, mbaa nga woote ci numéro yi: 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82.
Tey laa daan wax, tey laa ko war a wax. Sama yaram daw na. Li dawal sama yaram mooy doomee laa ji njuga jeng mu moo jee sampu na, mu moo jee sampu na, mu moo jee sampu na.
Mbaa pare ngeen pour ñu àndandoo ak Momo Dieng samp rek biir Dakar Arena pour le samedi 28 décembre ak Momo Dieng?
Ci samp, ci samp, xam ne lépp mën na nekk.
Les tickets sont déjà disponibles. Fosse debout 5000, gradin 10 000, puis 20 000. Table de 5 personnes, 250 000. Table de 10 personnes, 500 000. Sénégal, gaaw leen gaaw wuti seen ay billets sur clickbillet.com. Maanaam da ngay am sa ticket ci digital bi, mën nga koo jënd ci sa téléphone. Da ngay def www.clickbillet.com nga jënd sa ticket.
Avec moi, tout est possible.
Mën nga am sa ay ticket physique ca Cosaan wala Saraba Soumbédioune, mbaa nga woote ci numéro yi: 77 133 38 38, 77 182 20 82, 77 620 60 82 wala ci 77 924 36 32.
Sénégal boo leen yëngoo mu neex ci dikkal dikkal sama réew maa ngi nii.
Sponsor officiel Orange Money, Wido, CES, Central Achat, Sosip, Dugalfi.com, TFM, GFM, SSP, RFM.
Le 28 Arena la xale bi wax ma nooy waaje waaw ci lii de nan na
Tabarkaal doomee laa ji juga jeng jox na rendez-vous ñëpp le 28. Nanu sampu ji, nanu sampu ji, nanu sampu ji le 28 Dakar Arena.
Yow bu ko cof bés bi ni tollu waaw ci nan na
Téléspectateurs yi, gis ngeen ni que le rendez-vous est déjà lancé le 28 décembre, incha Allah, la sunu doom ji tubaar fakàlla Momo Dieng, li ñuy naan le sampu national, ce sera ca arène ba nga xamante ne àddina wërngal këpp ñu ngi koy xaar. Fi mu ne nii jaay yi nañu tàmbali nañ li nga xamante ne moom moo di jaayum carte yi. Mun ngeen woote ci numéro yi nga xamante ne moom ngeen di gis, mun ngeen jël ay table. Donc il y a tous les tarifs di nga gis ci kii QR code bi tamit, boo leen ci scanner, vous aurez toutes les informations. Waaye tàmbali leen jël seen ay ticket ndax li ci des bareetul. Gis ngeen à partir de 10 000, 20 000, am na ay table cinq personnes ba ay table 10 personnes, ñu def ci xéewal bu baax a baax. Le samp national mu leen di préparer nag benn événement bu rëy bu mag boo xamante ne daal ñun ñii ku ñu fa dëgg ne ñu massa. Kon nag fexe leen ba bu leen raté date bi, ndax date bu am solo la.
Non, date bi mënut a am. Le nee naa la le 28 décembre dañuy rëkkatal. Man fi mu toll nii woo naa Youssou Mbaye ka may jox yére sa Sandaga.
Dëgg la.
Nee naa ko defal ma jean bu wow ak tokk ak ay basket.
aussi Baax.
Parce que xam nga TFM.
Waaw.
Nee naa la lu mu nekk day rupuj puuc.
Dëgg la.
Xam nga ni damay bëgg wàcc ci biir tali bi, ñu won waa Sénégal embouteillage bi mu nar a def. Ma dem noonu, ma bëgg a xuus.
Waaw, xuus.
Bu ko defee boo nekkee ca biir.
Waaw.
Mbaaye nekk fële, ma nekk ci biir tali bi.
Dëgg la.
Gis moto yeeg, cag-cag yeeg, oto yeeg, super yeeg, njege njaay yeeg, maanaam lépp rek dafa dara juba ji jubali foofu nga xamante ni mooy ca arène.
Ca arène nationale, n'est-ce pas?
Waaw, ajaratu Awa Jaawo la ñuy woowee yaayam.
Tubarkàlla.
Aj Alaaji Njuga Jeng mi ñuy jooy te noppeeguñu la ñuy woowee baayam. Amet Jeng la bokkal nday ak baay.
Baay, macha
Alpha Jeng la bokkal nday ak baay ak Momori mu Waali Sekk mi toj bërki dem booy Njaay France. Wokkal ma. Kon kii bu tëggee bés. Kii mooy doomu Aïcha Dramé, sama doom ja ca France.
Day neex de.
Dégg loolu.
Bu tëggee bés par force day riche ndax ndeyam a ko liggéey.
Barki yonent bi. En tout cas, le rendez-vous est lancé.
neex na
Li ñuy def rek, mbokk téléspectateurs yi, nee naa leen tey gan yi dañu bare. Ki ñu recevoir rek moom mooy di Ngóora, ànd ak nag sunu princesse bi nga xamante ne nee naa leen ñoom ñoo rukk bu baax internet bi, maman. Donc ñu ngi koy ñaanal yàlla na egg ni ndaw. En tout cas daal, yow dama lay jox solennellement rendez-vous. Maa ngi xool mardi bi, mais bi ci toppaat incha Allah du ñàkk di nga ñëw wala samedi ñu def daal émission bu mag boo xamante ne da ngay indi ko artiste. Kon Ngóora, looy tàggoo mbokk téléspectateurs yi?
Jërëjëf ci ni ngeen ma dalalee. Liñ naan am na loo xamante ni loo ci am rek dalay doy. Te li may wax rek, partager yéen ak plateau dafay neex ku ne, parce que maanaam yàqu leen réew mi. Yéen a ngi def lu am solo. Jërëjëf, yàlla na leen yàlla taxawu. Li may wax nag, li ma gën a ñor mooy suma doom ji, ñu ñaanal ma ko yàlla lafal ko cat.
Amiin yaa rabbi, yàlla na màgg ni.
Mama Jama Muy suma yaay. Man doom du ma ko wax doom, yaay laa koy wax.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam parce que ni mu dëkkee kenn xamul, mbiru yàlla la. Dañuy foo rek yàlla def mu dem, ñëpp di naan mama mama. Kon yàlla na ko yàlla lafal cat.
Amiin.
Waaye di wax ni comme ni nga ko waxee, dinañ ñëwaat.
Incha Allah.
Waaye man ak mama nag di wax waa ci yi ñuy béggee, ñu ngi waaj lu am solo. Lii ngeen gis man ak mama, clip bi dina génn léegi. Waaw, incha Allah, ci kàttanu yàlla nanu ñëpp xaar.
Alors Waaw, moom dam ko bëgg a alors maman
ngeen nga doon wax ci xale nag lu am solo.
mi ngi jàng.
Maman, nuyul téléspectateur yi, nga lancé message yi.
Maa ngi gërëm waa TikTok yi.
Waaw.
Di gërëm ñëpp, di gërëm sama yaay ak sama papa, di gërëm Baye Serigne, di gërëm tamit Umbaay, di gërëm Tayaasin.
Waaw.
Ñoo xamante ni sama maam lañ.
Waaw.
Sama maam bu baax, ñoo ngi asalem. Di nuyu tamit waa Mali, papa Gora Mbaye, koo xamante ni moom rek laa àndal, mooy sama papa.
Waaw.
Macha Allah. Waa léegi yow maman.
Laaj ko mi ngi jàng.
Maman, yaa ngi jàngi école?
Waa.
Waa léegi nag ban message ngay wax xale yi? Ah, est-ce que nit jigéen war na jàng? Président waxal ñëpp.
Ah, Jigéen ñëpp ñëpp a war a jàng. Xale yëpp dañ doon war a jàng. Man mii sax di xale bu ndaw damay jàng, maa ngi nii di def CP. Passé naa CI.
Macha Allah, alors le rendez-vous est lancé. Gora, yow moom tubaab fakala, je pense que il faut que beneen jotaay.
Li ngay wax ci xale.
Dëgg la.
Taabee xat rek, mais bëggoon naa la message lu am solo ci xale.
Non non, yow maa la ko ñaan.
Waaye nag maa ngi wax sànq li am solo, képp ku ñu bëgg a woo.
Waaw, nañ la wooyee fan ku la bëgg a jot?
Woo boo duggee TikTok, suñu numéro nga fa.
Ñaata?
77.
77.
325.
325.
37.
37.
45.
45.
Boo wootee man ngay jot.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jeex na tàkk. Alors ñu recevoir Dinañ ko dégg gars yi, jaajëf.
sama rakk yi ñëpp.
Jaajëf, merci beaucoup.
Di nuyu ñëpp, ñu ngi jéggalu. En tout cas dinañ ko recevoir aat ñu bare, waaye comme ni ma koy waxee mbaayee rek, amaat nañ sunu beneen doom boo xamante ne moom itam day artiste dëkk ci réew mi. Dañ koy woo directement mu ñëw, ndax dafa way kenn koo xamante ne daf la ñor, kenn koo xamante ne da nga ko bëgg, ndax mosoo toog ci télé te doo ko waxal lu baax, di ko Di ko gërëm, ndax ca double vie moom moo tala tànn woo la nga ñëw.
Dëgg la.
Mu di Pape Cheikh Diallo.
Baye Cheikh.
Sunu doom ji moom moo ko way. Kon nag loo ci wax?
Way na ku riche, way na ku riche.
Ngeen teg son bi rek ñu enchaîner.
Baye Cheikh, lu mu def mu neex.
Dëgg la.
Ci loo ko boole mu neex. Fu mu jëm.
Yéeg leen.
Waaye lu ko waay way mbaa lu ko waay waxal.
Dëgg la.
Mu neex, ndax moom moo ni toll, macha Allah.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ayca.
Ayca ba ana audio bi, bu fekkee pare nañu teg ko.
Tubaarkàlla.
Haj Malick.
Waaw, ma dikke ñu déggante.
Ana waa ngeen may ñu dara rek.
émission bi dafa
Haj Malick, sono bi.
Man daal jaaxal nga ma, man daal jommal nga ma, askan bi nga bokk ñëpp la gërëm, man da jaaxal nga ma. Pape Cheikh Diallo, Mbaye Diallo baayam ak a baax dogore dafa jaxate yaayam mooy jigéen ju mën góor. Viviane kay seede lii, yaay Zeyna Ndour, Assane Mbaye doga Fall Mama Dior kay seede lii. Bisu Ngoone taalibe Serigne Saliou bi, maa ngi jëm sa góor. Ayda Samb yaay Serigne Abbas, maa ngi jëm sa góor. Pape Cheikh Diallo ku la xase ki xas ko kenn gënu la juddu moo sa yëri jéy Fatma ci yëri jéy. Baay kenn demul bala Baay Fall mu ndaw mu ñu koy Serigne Fall yaa baax la ko rek. Baba Dia kay sey lii taw Pape Cheikh Diallo ana Mado wala wala bi day ngeen dégg biir te dikk na ak yeneen i seen. Waa yëmbal, waaw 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 waaw, ku sa caatu yaay ñëwoon ñu baara bay Cheikh Sarr Bala Sarr ay sa baay yaay borom kër Mama Sarr bokk yaay Mamadou Fall ñëwoon ñu baara mbay Alima Ndione taalibe Sëñ Babacar Sy bi ñëwoon ñu baara mbay waaw waaw ñu leen ñu baara mbay Fatou Lawbe ñu leen ñu baara mbay yaay Ami Ndiaye ana Ndeye Fatou Oumou Sila bokk yaay Modou Mbacké borom États-Unis ñëwoon ñu baara mbay Mara Mbay yaay suñu tailleur waaw waaw. La ilaha illallah.
Kon feccal Mario Mbay.
Mari Diop sa yaay, Mari Diop moo sa yaayam
Mario Mbay.
Soga Mbay sa baay
Feccal Mario.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko, li ñu naan rek tunga ne du teew ñuy nataal. Au passage, on en profite juste pour saluer Ajaratu Adja Thioune mi nekk fi nga xamante ne moom moo di Ndar, mi ngi ñuy encouragé ci thème bi ñu doon waxtaanee, ci li nga xamante ne moom moo di sensibilisation bi ñuy def ci xale yi, ngir ñu bàyyi leen ñu dem di continuer di jàng école, te xam ni que gis mbaax du benn problème ci kenn. Mbaaye, maa ngi jégalu tey ni émission bi demee la. Alors Fiston, présenté wul, wax ñu yaay kan, et puis lu tax nga choisir way Pape Cheikh Diallo?
Waa, salaamaaleykum, maa ngi nuyu plateau bi. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Maa ngi nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw. Ah, di nuyu sama yaay Mbaye mu baax mi. Ah, di nuyu sama mag bi Collé. Di nuyu Mado, sama deret la moom, kii ñoo bokk. Tey bu ñu jomaay génne woon tey, maag moom ñu bokk fi ñu orel.
Dëgg la.
Ah, mu baax lool, gën riis lool.
Fi ngeen di toog.
Ah, ma koy ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla kattan la ko. Pape Cheikh Diallo nag moom muus sax ak xarit dañ ko bëgg.
Dëgg la.
Loolu dëgg la.
Ah, man nag ku ne xam ne ci TikTok bi lay fanaan, ci lay yendu. Mais mosuma ko dégg muy blâmer, mosuma ko dégg muy wax lu ñaaw. Day sensibiliser rek. Def leen nii, boo defee di ngeen am jom, boo defee di ngeen liggéey. Te dama bëri kuy sensibiliser, parce que ay ndaw lañ quoi. Te nekk xale, yaay yaakaar ñi, papa yaakaar ñi, ñu nag yaakaar naa. Man nag sama premier son dama seet Pape Cheikh Diallo.
Ndeysaan.
Ma woo ci Pekaay Mbay Dogo, ni ko: "Pekaay, ban studio laa war a dem?" Moom dama ci lamp moo ko lamp sa seerul. Premier jour ma demee ci lamp, dama fekk fi ñoom Carlo di ñoom Sidi Diop, damaa génnaat. Ma ne Pekaay, fii mënu ma fee enregistré, fii ay ponkal fi nekk bu ma loolu day dara. Ma ñëw wax ak lamp, lamp nag ni ma affaire nag ñi lay demee nii ak nii.
Dëgg la.
Mu jaram ma jaay samay mala def ko ngir Pape Cheikh Diallo.
Ndeysaan.
Te def ma ko nag ngir dërëm, ndax Mario Mbaye ma woy si son bi rek ci deuxième morceau bi. Mario Mbaye li ma jox rek, ah, mën na son bi. Mais xool ma ci ngir dërëm bi, ngir ñaar dërëm bi. Nit booy def da nga def te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Ah, man nag gor laa. Waala waala laa ci ndey, waala waala laa ci baay. Bu ni may waxee depuis démb léegi, suma waa dëkk kenn nangu dem fenn. Ñëpp waa waalo ñëpp ñu toog.
Déggal li.
Suma waa Jaminaar Looyeen, suma mag ji Xadi Fall, sama maam Dieng, waalo waalo yëpp ñu ngi taxaw di xaar émission bi pour mu bëggal leen. Ndax suñu dëkk, ndax waalo dafa am de li nga xamante ne message man maa koy jàllale.
Culture dañ koo gëm.
Moo tax ñu bëgg ma may seen artiste, parce que boo xoolee musicien yi, borom kër gi jaar na waalo, xam na la ci waalo. Sama nijaay Assane Thiam, lu ma am tey fii la ko amee.
Dëgg la.
Ci kër gi fii. Ah, keneen ak keneen ak keneen, lu ma am fii la ko amee, fii si TFM. Moo tax wër na Yàlla ba léegi plateau yi bari na trop, mais man Mado moo doy.
Wallaay.
Pour ma ñëw TFM pour jàllale
Da ngay ñëwaat sax.
Waay man.
message.
Yow moom da ngay ñëw sax. Di leen di fàttali rek, mbokku téléspectateurs yi, bu ci kanamee émission fii la bi nga xamante ne saa neex da koy def, mi ngi recevoir ci kanam kii di Khadim Ndiaye ak Lirou Diane. Kon xam naa ne tey émission bi dina yëngu.
Day neex. Day neex.
Gis nga ñoom ñaar, ñoom ñoo nar a nekk ay invité wu ki nga xamante ne moom moo di Saneex. Maa ngi gis nag kii di doyen, suñu frère bopp, moom itam mi ngi ñu bunga ci émission bi. Ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Artiste bu mag.
Di leen di fàttaliwaat rek émission bi tamit bu yembee ba neex, dafa am ñoo xamante ne ñoom lañ ci àndal, mooy BX Mbaaya.
Sama boisson BX. Baay.
Waaw.
Waaw, BX boo stressé, moom ngay naan.
Waaw. Dëgg la.
Pour mën a am jàmm.
Dëgg la.
Boo sibiroo, yàlla nañu ci Yàlla musal, ñu sibiru Yàlla wéral leen. Moom feebar bu mu mën a doon, moom da koy soulager, macha Allah. Waxuma laak nag nga sonn. Ci la gën a garaaw. Moom BX.
Moo mën, moo ëpp doole, moo gën a wóor.
Dégg nga.
Mu jooy juddu daal di gën a baax, gën a efficace.
Maa la wax.
Moom la ñu àndal.
Macha Allah.
Tubarkalla.
Alors yow Fiston, yow képp koo xamante ne bëgg na ànd ak yow ci benn événement, xam naa moom ngay tëjee, di nga ñu may benn ban numéro la mën a jotee, et puis ci lan nga toll exactement?
Waaw, ci li ma toll nag, dama réeroon.
Ndeysaan.
Mais ba ma toogee nag, kon seen genre yi leen di bàyyi xel, man dama muus, damay bàyyi xel mag.
Dëgg la.
Parce que ma jëm dama koy bàyyi xel, may woon yoon. Dama topp jàkkaarloo yi rek, mariage yi lu waay xel te tëgguma ko demee ne baaxul, ma topp succès bi rek.
Ndeysaan.
Ñu naan Assane, Assane, may xugali bët. Man leen nag lii day xaar.
Dëgg la.
Foo ma dugg ci musique bi, def samay morceau, def samay clip.
Dëggal sa bopp.
Parce que bu ñu bokk ci rang bi quoi.
Dëgg la.
Parce que xew yi nag neex na trop. Mariage bu xelu nga tëgg ko neex na trop. Mais nag def dara.
Mais il faut nga am nag quand même, wallaay ndeysaan.
Maa ngi sa emprunteur da ciy joué quoi.
Dëgg la, Yàlla jàppale.
Mais nag, mais kontaan na ci moom, Mado.
Dëgg la.
Waaw, pourquoi ma kontaan ci moom? Mais musuma ko woo rek, waaw, mu récité ma.
Non, c'est normal.
Heure ma ko woo jotuma ko rek, daa voyage.
Yéen la fi nekkal.
Mais heure ma ko woowee téléphone rek, te benn instant dama naan ba xaddi.
Wallaay.
Xam nga morceau dafa doy waar. Da nga naan dama la studio, nga dem studio, sa morceau pare, ñu war laa invité, muy métti loolu. Mais ba ma ko woowee da ko yaay damay xaddi. Mu waat ni ma affaire nag fu mu metti.
Foog mu
fu mu metti, ndax metti boobu mooy tax mu ëllëg mu mun a neex.
Dëgg la.
Mu courage mu ni ma nag mardi loo jàppoon ñëwul ci.
Dëgg la.
Moo tax ma ñëw.
Mais tey ku soxla woon sa numéro ci jàkkaarloo yi, parce que xew yi décembre, ku ne xam na ne programme bi day bëri, ñiy sëy ci décembre, sedd bee tax nit ñi dañuy sëy doon ay séet, dañuy fatu.
Waaw.
Kuy fatu nu muy def?
Dafa réew.
Léegi numéro bi da ngay def 77 Da ngay def 77.
Waaw.
77.
343.
343.
53 23. 77 343 53 23.
Yaa ngi tëgg ay soirée ay ngonal ak yooyu.
ñamal leen sax, waaw. Ndeysaan.
Ak ay anniversaire privé yeeg yooyu.
Yëngu
Ak jàkkaarloo privé.
Kii Privé laa dégg de, privé.
Waaw, c'est vrai. Tamit day wax dëgg.
Waaye private.
Cité Am na cité bu daan téye, mais du ma publicité wax cité bi.
Waaw.
Ah, dafa daan téye nga xamante sama yaay jeegi nii. Waaw, moo ma ci mbeeraay nii rek.
Waaw.
Ay ambiance kër gi.
Soulage.
Caméra amul dara.
Waaw, ñamal ñu benn rek nga xamante ne moom nañu nar a tëjee.
Mbaye, loolu dinañ ko codé après. Loolu moom dinañ ko def beneen émission yow.
Ah, côté kii, côté sono, kan moo fi nekk? Abdourahmane Karim. Ah, bu fekkee clavier bi mun nañu may son maringa bi.
C'est danse Mbaye, c'est danse balaa marimba bi, c'est danse.
Bah non, mais c'est grave parce que privé.
Privé kii.
Ñaari xale ñu ñàkk teggi ñoo toog ak yow. Privé bi moom foog ñu wax ñu fan la.
Non, mardi bi di ñëw privé bi dañ ko toj.
Anniversaire privé, soirée privée. Moustapha.
Waaw.
Woyal ma Mbaye.
Borom Tëngéej. Ah,
Ak wala laay laay Maxtaar.
Asuno gudd fan lay wuye waay waay. Mami ma sa yaaye boy ma fal ma Yaasin Ndaw mi jégul ma mi seni buur fal sama yaay bul di jooy. Mare mooy sa yaay du ma tay di la way asanu yi borom yëmbal ay waay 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 la war a tasal man du ma ko nëbb aw ma ci moom sa koy waay la war a tasal ndeysaan. Yow asano yaay borom yëmbal. Yow asano xale yu bëgg yow asano yaay borom yëmbal.
Lu ma neex laay def su ma solee ba nice wax dëgg mu naay su ma sañcee xale yi kontaan waaw waaw su ma sañcee day di gën a kontaan waaw waaw.
Yërëma ñi doro waaw waaw yërëma.
Nonoy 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 ay dama waalo mbóot fekk mam jee mooy yaay aw saw muy sama yaay waa jàmminaar looyeen kër kaan dima séer màlla yéena moom soo bi sama nijaay jur ku baax bu ko bañ na sa nijaay jur ku baax sama nijaay jur ku baax bu ko bañ na sa nijaay jur ku baax sama nijaay jur ku baax bu ko bañ na sa nijaay jur ku baax raay doxal.
Waalo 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 eh waalo waalo yi. Bi may na la way naa la yaay jiitu si di mu neexu.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, nee naa leen rek tey moom temps bi dafa gàtt rek, mais li ñu naan yoon yemul ci benn.
Émission bi sax pour sa ambiance.
Moom itam suñu doom ji Assane dina fi ñëwaat, mais sachez que mi ngi soog a tàmbale li nga xamante ne moom moo di carrière am. Donc mu nekk kenn koo xamante ne dañ ko war a jàppale. Mënuñu ko woon nag ñàkk dalal ci émission bi, ndax dafa way koo xamante ne dafa bokk ci ñun. Ñu fonk ko loolu, Mbaaya.
Waaw, ki mu way mooy suñu or, mooy suñu jamaa.
Dëgg la.
Ndax nag bi ñu kenn xamulee, moom naaru ajaratu Daba Jaxate.
Dëgg la.
Ca kaw.
Moo ñu feeñal ginnaaw Yàlla.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mu doon koo xamante ne ba ñuy liggéey ak moom ci Double Vie, këram la ñu daan yóbbu.
Dëgg la.
Joxe ñu togg jën yu mag, rendi xar mbaa mu jaral ko mu jël nag kër.
Dëgg la.
Ne samay collègue lay teral. Ñu ne déetawaay mu may woo man ak Absa Dieng ak ñun ñii ñëpp.
Ndeysaan.
Absa Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yëkkati.
Allahumma amin.
Yëkkate ay teraangaam jasineer.
Wallaay.
Xaalis bu bari.
Mën lu baax.
Ay parfum di ñu ko jox ñun.
Borom Blue.
Te bu ko neexoon nag rëy mbaa mu mbaa mu fuuy.
Réew.
Dëgg la.
Mais toujours rek, macha Allah, Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Dëgg la.
Yal na Yàlla lafal ko cat.
Amiin.
Way ngeen ku riche.
Ku riis.
Ndeysaan.
Maa bëgg nag.
Waaw.
Son bi nag léegi Pape Cheikh Diallo jotagu ci.
Waaw, ndax moom dafa ndax ñëw nga ci këram.
Da ciy jot.
Waaw.
Mais il faut savoir que dafa nekk di def benn tournée mondiale.
Dëgg la. Dëgg la.
Fi mu ne nii commencé na nekk ci bitim réew, tournée internationale.
Jeex na. Kon nag- Bàyyi naa ko sa loxo nag.
Démb rek mi ngi TV5. Jeex na sax.
Xam naa ni li ma ko ci way Bu ko déggee, xam naa ne man dina ma woo téléphone.
Kii dañ koy dagg yónnee ko ko.
Ndax xam naa nag ci mbaaxam te loolu xamul nag moom.
Waaw.
Daa am fit, Pape Cheikh Diallo.
Dëgg la, gis ngeen.
Xam nga pourquoi moom fit mooy.
Élément baa ngi nii.
Mu ngi noonu.
Mooy maamam bu jur baayam. Daa fekkoon commandant ba toog ba mbéj ko.
Moom mi.
Waaw, te teew koo reeri.
Dóor ko talaat.
Waaw, dóor ko te teew koo reeri.
Moo tax moo
Xam nga ni ki bala nga ko way, da ngay toog ñu ko jege. Waxtaan ci ak ñoom.
Dëgg la.
Ah, man sama goro bu jigéen, moo papam ñoo bokkoon fi nekkoon si armée ban armée lañ nekkoon.
Après dinañ teg élément bi.
Ndeysaan.
Ba mbéjee commandant bi teew koo reeri. Ma ko nag kii moo dëgër fit.
Ndeysaan.
Kii laa war a way nag.
Macha Allah.
Mais nag à passage maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp. Yëmbal Arafat Lawbe. Fi nga xam te ne mosuma États-Unis.
Dëgg la.
Muy Yëmbal sud ak Yëmbal nord. Parce que nit nag amul fu nga dëkk.
Dëgg la.
Ah, nit du benn fu mu dëkk.
Xeeb dëkkam.
Fu ma dëkk ay noble, ay ministre fa dëkk.
Waaw.
Ay grande dame, ay Modou Mbène Diop, ay ñi nga xamante ne ay ponkal lañ. Di gërëm borom jakarta yëpp nag. Borom jakarta yi nekk Yëmbal. Ndax suñu ma woowee émission léegi, su ma yàqamtee léegi. Jakarta la naan kaale ku si mel ne Ousmane.
Ñoom ñoo lay indi. Ndeysaan.
Ousmane si sama ménageur. Amath Aliou sigil Yëmbal sama mbër mi. Di ñaan ak Diop de mbër. Yàlla may ko ndam.
Amiin.
Si kaw Modou Kankang. Yàlla seen jàmm yàgg. Jërëjëf.
Kenn du yow.
Kontaan nañu. Donc Assane la woon, temps bi gàtt na, waaye di ngeen ko gisaat ci yeneen plateau boo xamante ne dinañ defaat ak orchestre bi nii. En tout cas mbégte la woon, macha Allah. Ñu ngi lay remercier. Gis nañ élément bi ñu tegal tout de suite, wax nañ leen que sunu frère, il est en train de faire une tournée médiatique. Ginnaaw bu mu paree Sénégal, mi ngi dem ci fi nga xamante ne moom moo di Europe. Ñu seetaan peut-être un petit bout bu fekkee bëgg nga, wala en tout cas ñi ngi koy ñaanal parce que mi ngi nekk di communiquer ci lu am solo, di wax ci li nga xamante ne moom moo di santé mentale.
Waaw, lu am solo,
Ginnaaw bu defee promotion marque bi nga xamante ne moom la lancé muy Nomade Blue, bëgg nañu àddina yëpp di ko jëfandikoo comme ni ñuy utiliser yeneen marque lunette yi, waaye mu ci sensibiliser waale moom it ci thème bu mag boo xamante ne mbaaya mooy nit ñi ñi ngi fi di reetaan, nit ñi ñi ngi fi di bégal nit ñi, waaye nit ñi léeg-léeg ñi ngi am benn mal-être, naqar boo xamante ne da leen di sonal ba léeg-léeg Intérieurement da leen di yàq te mën na leen yàqal seen bopp.
Intérieurement.
Moom mu génn ci benn dépression bu metti, nit yi di ko gis, mais ci biir intérieurement il n'était pas bien. Il s'est battu pour nous donner ce beau sourire qu'il a, ndax lii moom sunu borom rek ko mën a may, ndax xol bi. Léegi nag mu nekk nit parfois da ngay am trop plein, mais il faut que ñu di ko déglu. Donc message boobu la bëgg di lancer. Lan nga ci bëgg wax? En tout cas on t'adore, on t'encourage, tu restes notre diamant, notre pierre précieuse, on t'aime énormément te ndam rek ngay am. Nomade Blue dinañ ko dégg fi ñuy dégg lépp. Yaa ngi xeexal ñu bare, ndax silencieux ëpp.
Dëgg la.
Mbaaye am na lu ko naqari, man am naa lu ma naqari, Collé am na lu ko naqari, waaye dañuy wanaasu ngir nit yi, te wanaase bu yàgg mooy indi jàngoro.
Waaw, wanaasu bu yàgg mooy indi jàngoro. Mais nag bu ñu fàtte ne Mado ak Kolelaay, gis nga ku boot bukki xaj baaw la.
Dëgg la.
Gis nga ñi tekkiwul dara, kenn tudd leen.
Coow li bariwul.
Ñi fi tekki rek la ñuy tudd.
Dëgg la.
Ñi fi tekki rek la ñuy teg ci seen der. Lu baax, surtout ñi seen ndey gërëm.
Dëgg la.
Damay faral di wax ne nañu moytu di xeex ak kii ndeyam gërëm, baayam gërëm. Moom mi góor Yàlla la de un, pour nit ñi xam ko. Am jom.
Dëgg la.
Rayante ngir ndeyam ak baayam.
Baayam.
Rayante ngir famille.
Dëgg la.
Baye Cheikh Li tax ma naw ko mooy yaayam Ajaratu Daba Jaxate.
Waaw, nit ku baax.
Fonk baayam.
Dëgg la.
Respecté ko.
Dëgg la.
Ndeysaan, am na ndey, am baay, am ay mbokk, mu jaral ko mu gëm.
Dëgg la.
Am fu mu jaar ba tax mu yegg si fii tey. Ma koy wax rek ne ko Diallo Diéry, bul xool, bul
gestu.
Déedéet.
Yaa ngi ci, bàyyi leen ñoom ñuy wax.
Waaw, yow ngay doxal.
Macha Allah.
Waaw, dafay gën a dem sax tubarkàlla.
Waaw.
Ci noonu noonu su sama jëkkër ji Baye Cheikh danoo divorcé nag, waaye nag tubarkàlla.
Sëy ba mujj la.
Waaw, déedéet.
Dafa mel ni kii yaa ko ëpp bopp de. Kii yaa ay dara génneel ci lii nga ne. Yaa ngi kese ay ménage Baa ñu delloo la fa.
am na lu ma def. Waaw, kii yaa am na lu ma def, waaye na dellu baa ma dem. Kii yaa na dellu baa ma dem, maa ko wax directement.
Ndeysaan.
Mais nag Mbaye,
ñuy nuyu waa Tamba.
Xam nga nit tey bu dee bu nekkee ci mbir di ci yëngu, di ci liggéey, Yàlla def nee naa la ni nga ko nawee ci biir këram, noonu lañ ko nawee fa mu nekk.
Waaw.
Muy fii mu nekk, muy Mado Jaw mii. Kii nga xamante ni mi ngi ci télé bi, nekk nit ku baax, nekk nit ku riis, moo ñëw ba ci plateau bi ne kii maa la ko décoré. Sunu waaj.
Ay kooku ba bàkkaleen ma, damaa bëgg ngeen woyal ma sama frère bi.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Ron yow takkal ma lii, takkal ma lii.
Aruna ngi nii, takkal ko ko ni.
Takkal ma lii waay.
Aruna.
Woyal leen ma Ron. Arona.
Ron borom TFM.
Ron SFP.
Waaw waaw. Ah, macha Allah, macha Allah.
Waaw wallaay.
Boo yaroo ma ci tàngal yey sa gune ngaay, boo yaroo di ko yàgg yëg ne ko yaroo baax. Ay guddi tey sa noon du nelaw, bu nelawee sax, bu nelawee sax nañ ko ñu fayee. Bu nelawee sax, bu nelawee sax nañ ko ñu fayee.
Loolu lu mu Ron laa ko may.
Loolu lu mu daba dana ma waay.
Yóbbu ñu, yóbbu ñu ak
Boobu mooy weqatu.
Weqatu.
Waaw.
Naka la?
Ah, Mado.
Doyen.
Espagne ma bu ma la gisee sama kër day frigidaire.
Wallaay, gërëmal ma Ron.
Bu ma nee jàkk sama jigéen bi di kolle, sama kër gën a kilim.
Wallaay.
Waaye bu ma geesoo gis jooy mbaay.
Waaw, waaw.
Sama kër nag faf nag naat doon naat nu fay fay.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax nag lu waay gàtt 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 xalaat.
Waaw.
Xam ni.
Ah.
Mado.
Foo ñu yóbbu?
Ngeen xam ne du damaa koso kosaa de.
Déedéet.
Wagaw maat de.
Déedéet.
Dara daluma de.
Déedéet.
Waaye dafa am loo xam ne.
Waaw.
Daa borom kër gi da koo waxoon.
Lan la waxoon?
Waaw.
Nee na boo lekkee ba suur war ngaa gërëm.
Waaw waaw.
War ngaa gërëm kii dugg si waañ wi. Waañ wa tàng na.
Boo lekkee
bu la lekkee alo. Bu dee góore na te dëgg war na ko gërëm tey. Waaw, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Di say bopp moo neex. Kaka kara kaka kaka kaka. Di say bopp moo neex. Waa Sénégal ah ma way.
Delloo nga
buum ca boy Wallaay.
buum ca boy boy boy.
Yal na Yàlla lafal la cat, làq la fa yàq yeggul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mado, damay wax rek ki ma maquillé tey 78.
Kontaan naa.
Ndeysaan, ki ma maquillé 78 152 99 63. Ma nga Zac Mbao, rond point Zac Mbao, sortie neuf.
Dëgg la.
Adja Make-up. Defal ma lu doy waar lii. Xale bu yaru boobu.
Macha Allah.
Ki nga xamante ne nag moo ma ñawal doo saa Saliou.
Ñaw bi nag. Doo saa.
Ak sama bàjjen Khady Mbaye ca marché HLM.
Macha Allah. Alors doomu ndey yow. Waaw, yow ci bër bi, waaw.
Damay dem, dama bëroon rek.
Bëroon, waaw.
Waaye jàpp leen ni bokk téléspectateurs yi. Doyen est là.
Est là.
Maag Saneex ca fii la.
Waaw.
Dëkk bi day toj.
Dafay neex.
Tey da ngeen am ay gan.
Et tey dana mel ni footballu muuma. Corner ñu ni bii, penalty ñu ni bii, tous ñu ni bii. À tout à l'heure.
Dex Aïcha Mado, tey nee naa la émission bi dafa ala daw, mais danoo rëkkatal yéegal niveau yi, nii rek lay demee.
À tout à l'heure. Liiru Jaan, waaw.
Man nag damay dem ba HLM di fa nuyu Yacine, mi ngi woon Chine fan yi. Yacine di jaay ay tissus yu rafet, di jaay ay waa tissus yu baax. Xam nga nag tubaarkàlla, bu appel bi di waaj a ñëw, sama waaj yi dafay dem na génn voyage ut tissu yu weex yeeg indi yu baax yi, ba tax na chaque appel rek mu jox ma tissu bu baax.
Indi ci bagage
Yacine taalibe Serigne Babacar Sy.
Nañ ko jox ñu sañsel ko Fii
Waaw. Waaw, il faut ñu sañse lu rafet. Yacine mi ngi noonu, na nga ñu jox lu rafet, ñu sañse lu rafet, waajal appel bi.
appel bi.
Di nuyu MMG Couture, moom mi sopp Sonko, mam da tey Guèye MMG. Di nuyu sama yaay ju baax jooju nga xamante ne tubaarkàlla, bàccili Sembera ma nga foofu ca Cambérène, ma koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu nag sama turandoo bi nga xamante ni mooy Kole Ndiaye ca Scat Urbam.
Jeex na tàkk.
Nuyoo rek, happy ambiance. Nee naa la émission bi nii lay demee, dañuy ambiance.
Baax na kon.
Mado Asuña chéri Tuuti Gay.
Assane, looy tàggoo? Waaw.
Sa soppe la, soppe Kole laay.
Kole ñu ngi koy ziyaar.
Ndeysaan.
Mu doon koo xamante ne ñun ak moom petit ba grand.
Dëgg la.
Te dara ñaawul.
Macha Allah.
Léeg-léeg di ngeen ànd nekk xale.
Dëgg la.
Ngeen màgg am nu la Yàlla def.
Dëgg la.
Nga beddi.
Wallaahi.
Waaye beddiwul, fàttewul.
Moom beddiwul.
Docteur Diop nag ak madame Ndiaye ophtalmologue ak Khady Sène.
Dëgg la. Ah.
Hôpital Géej.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu.
Macha
Rawatina nag Khady sama turandoo, chéri monsieur Diop.
Émission bi Mado, émission bi fi mu toll nii jeex na.
Léegi may tuuti yaay, dama ko
Waaye xoolal, may ma ma ñëw, Mansour Mbaye ma jaaga l'international mi ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ah, tonton Mansour ñu ngi koy
Waaw, di nuyu Ndeye Njire ñaan borom caajaay, architecte bu mag bi.
Yaay, ku ne xam na ne émission daa metti.
Waaw.
Ah, booy ñëw nag, Fallou Couture moom ma ñawal nii.
Rafet na.
Fallou Couture. May gërëm Mara Mbaye, téer mag bi.
Macha Allah.
Di gërëm nag Kumba Sila borom États-Unis.
Dëgg la.
Modou Mbacke borom États-Unis. Yàlla seen jàmm yàgg, lépp gis naa ko. Kontaan naa ci yéen.
Incha Allah di nga ñëwaat ci beneen émission. Ñu ngi leen di remercier, di équipe remercier bu baax équipe technique bi sous la houlette de Haj Malick, le grand réalisateur, Papa Lay ak ki nga xamante ne aussi moom moo nekkoon ci wàllu son bi, ki di Abdou Karim Rimka, ak ki nga xamante ne aussi moom moo di sunu frère bopp. Ku lim daal doo matal, ñoom Zégué. En tout cas yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di remercier, Rone décoration, Kébé Ndiouga Ali ci bunge bi. En tout cas merci, on se donne rendez-vous très bientôt ci beneen émission, mais restez connectés ci Télévision Futurs Médias, ndax fii la tey dina yëngu. Te bu leen fàtte grand bal bu Youssou Ndour le 4, dinañ ci débattre. Merci.
Dëggal ma bësin.